Wax ak man li may wax dafa mel ni Yàlla ak yaali dayu bëy ak passi. Déggu leen ma de. Naka te journaliste yi ñoom dañuy yëg lu ndaw rek, ñoom ñoo ci yokk yeneen ñama-ñama buñ ci xamulee dara. Tey laa leen ñuy defi, yéen journaliste yi nekk Sénégal yépp, ay ñu ci bëri bokk ay duulkat ngeen, du ngeen ay wax ci dëgg yéen. Ndakate ñi may topp xam nañ li may wax. Wóor na Rasulilaay, man dong maa xam source bu leer bi, maa ko xam te maa koy wax te nitu dëgg laa. Fatou Laobé, ndeysaan Fatou, yaa ngi bëgg dee, yaa ngi jaabante ci salle bi nii. Maa ngi lay imaginer nii, yaa ngi sa biir kër, téye sa téléphone di jaabante. Maa ngi lay nuyu, di nuyu say mbokk nag. Fatou Laobé, maa ngi lay nuyu, nuyu say mbokk. Newoon naa la ajaratu Roqay Si, jéeg bu ko mas a saaga ndey, jéeg bu ko mas a saaga ndey, wala nga wax ko lu ñaaw, wala nga xas ko, borom Bakari ba naasi, comme ni ko sama yaay Roxi di waxee, borom Bakari ba naasi du ay caaxaan. Waxoon na ma ko, billaahi wallaahi watallaahi. Doom yow ku la sonal topp la, dootu la tal yow, boppam lay tal. Barke Seydina Muhammad, saa bu ma waxee nga jug ngal-ngali, saa bu ma waxee nga jug rang-rangi. Tey Yàlla may na ma dëgg devant tout le monde ci Sénégal. Journaliste yi di ko bind, réseaux sociaux yi di ko jàllale, waaye man Soko No Stress, Yàlla fay ma sama liggéeyu nday. Jërëjëf Yàlla sunu borom ba nga ma joxee waajur bu mel ni ajaratu Roqay Si. Yaay booy, maa ngi lay may exclusivité bi ci la saaga woon nëgër ni daaw, saaga yu ñaaw ya. Yàlla alak ko, mu jóge Màkkatal Mukarrama ñëw Sénégal, toog di jaay ay diwu xeesal. Yàlla ne ko déedéet, soppi ko golox, Yàlla soppi ko dàngin. Ajaratu Roqay Si, ndeysaan, jigéen ju sell ji, barki Seydina Muhammad, maa ngi ñaan Yàlla ba yóbbu la bayti laay ne la biye màkk baa ngi nii. Yaay booy, lii laa yéene coow, waaye du ay saaga, du ay wax yu ñaaw, ndax liggéeyoo ko kër baay. Loo ma mas a wax teg naa ci sama bët. Sénégalais yi, non, yéen daal xoolal, bu leen fi nekk di werante naan am naam amul. Yéen dugg leen ci man rek ngeen tooñ ma. Man moom du ma wër di tooñaate moom, wax dëgg Yàlla moom bëgg ma di tooñ moom. Waaye ñi ma tooñoon moom, ku ci mel ni sëñ Bada ma nga ca kaso ba, ku ci mel ni Adamo génnee na ay kooyam ba fu mu toll nii mënta fexe ba ëmbal jigéen. Ëmbal jigéen moom manu ko moom, koy ya moo am mënta ëmbal jigéen. Ba mu takkee jabar ba léegi gis ngeen mu ngi ci fitna. Barki démb amul liggéey, day wër, day wër di wayaan naan may leen ma sinapeur, may leen ma gaynde, may leen ma lii. Torox na moom. Keroog ba mu ko gisee muy fecc ci waañ bu tuuti, waañ bi mel ni galaxtaan. Ma ne ko xoolal ma doomu xaraam ji, xam nga taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi naan leen sama kooy yaa ngi, sama kooy yaa ngi nii. Loolu gàcce mënu ko weesu. Ñu may la jabar nag, bu xale yu góor yu dëgër kooy yëpp toogee di katt seen jabar yi, ah guddi gi nga toog di live nag ba fajar. Foo yéeg mel ni golo bu ne ci garab, boo yéegee banqaas bi ba mu neex la rek nga tëb cëppeelu ca beneen banqaas. Ku live ba dem tëddi nelaw, nga dem yéegaat ca beneen live topp ci rek. Xam nga loolu nag, tubaarkàlla, macha Allah. Waaw, Yàlla àtte na ma ak yow, wàcc ma daan naa la wóorul ku daan da ngay féete kaw. Joor jee ca ga Paris ba mu duggee ci man, tubaarkàlla, macha Allah, Yàlla tamit am na lu mu ko wan, ndax moom daa saaga sama yaay avant jotal jotal bi di so. Joor jeey biir ba tuuru na ci biiram, barki Seydina Muhammad. Ca la jëloon kaamilu alxuraan ba di wax bay saaga ndey naan man Soko dinaa la fekk Barcelone. Joor jeey bu ma toogoon fii di teppi di ko data ndayam, di teppi di ko data ndayam, Joor jeey du fayu, du ma attaque, du ma topp. Looloo tax ma jël ko bërgal ko teg ko nee, waaye teewul àq bi da koy dal. Ajaratu Roqay Si wala yóbbu Yàlla bi toog ci ruqam ci yaraax di tari Baqara ba naasi, ilimaan yi di gàj di dugg ci biir kër gi ne ko yaay booy dimbali ñu. Dañoo dem ci sóoratu Yaasin ñëw ba ci salaamun xawlan min rabbin rahim. Yaay booy ne la tegal foofu sa baaram, gàggante la nga gën na pat dem sa jàkk ja jiite. Moo tax ba fontowee sama yaay wax ko lu ñaaw, dem si Adamo di ko yàq di ko 3 mois lañ ca teg, même pas 4 mois.
Barki Seydina Mohamed, Elimaan ba dañ koy dab, di ko jàpp, di ko takk, di ko yóbbu, di ko faji. Waa Yaraax, yéen may dégg. Borom nijaay du dof jaagi nii tama ngi Yaraax. Soxna si dafa yiw de. Soxna si xol bee laab. Sama yaay la, je suis fier de ma maman. Moo tax du ma saaga yaayu jàmbur di ko tooñ, du ma xas nit di ko tooñ. Damay toog ba ñu tooñ ma, ma jóg di fayu. Te sama yaay digaluma ko. Nee na ma ku la tooñ baal ko. Nee na ma ku la tooñ jéggal ko. Def naa ci yow loo xamante ne bu la neexoon ku la tooñ nga wan ko ko ci saa si. Ngeen wër di tooñ rek. Fatou Laobé, lu ma la defoon yow ba may saaga? Est-ce que man jug naa di la saaga ndey? Gars yi, tapote leen laax ba ma gis sans partage, sans j'aime, sans j'aime, sans partage. Ci laay doog a wax ci cas bi. Sinon damay résumé nii rek. Sans partage laa bëgg gis fii, sans j'aime. Li ma yor duma leen ko may tey, dama leen koy jaay. Pour muy leer, par la force la. Loolu amul neexal, par la force la. Da ngeen koy partager, mu leen di neex wala mu leen di naqari. Uma ñamal seet, boo ko ñamee doo tax xamtiku. Ajaratu Roqay si ngeen sol xuba tooñul kenn. Laaj ak laajal joor rek, joor ngay laaj. Am na ñoo xamante ne bu ñu wéetee dañuy xaru. Fatou Laobé, fi nga toll ci réew mi, Fatou Laobé, fi nga toll ci Sénégal, àddina yëpp yëpp xam la. Sa doom di triande, di digaate ay Pajero, ah, ay jëpp xawma lan nouveau modèle, dajale 14 millions jàmbur. Yéen 14 millions yamu ci de. Ki plainte laa leen di wax, ki plainte damaa yàqamtee duul bi. Duul bi dama ko bëgg a gaaw a duul mu génn ci sama put bi nii. Gis ngeen ki ko jàpp, dama ko daan dugal fii muy wax, waaye tey kooku du wax ak kenn. Man sax duma ko dugal pour di ko wutee buzz fii, du dugg. Du ngeen ko dégg. Da ngeen foog ni Soko dafa dof. Yéen da ngeen foog ni man dama crazy. Dinaa liggéey li ma liggéey ba réussir ko. Liggéey li ma liggéey ba réussir ko. Jël doomu jàmm du ko déedéet. Booy xeex di xeex di xeex ba jël ndam, dangay dem nga toog, teg la say tànk, toog di xaar sa résultat. Mënoo jël pee di xëccoo ndaare, loolu mënta ne. Pour dugg fen di wax, wax loowu ma la, xam naa li ma la wax. Bu doon wax rek maa lay jël fii introsé la, waaye jaru ko. Ndax li gënoo maa xam nu kaa bi demee di, danga ma ko gën a xam. Maa ngi yow ci nekkoon boobu ba léegi, ñëpp di ma romb may wax ci Fatou Laobé, doomam ji di wër di sàcc, di ndey Fatou Laobé di def ay tontinu oto, te baayam amul pëna. Baayam amul pëna. Dañuy def loolu. Ku am xaalis doo dajale xaalisu jàmbur di ko lekk. Des fois dañ daan toog naan man sa yaay amul dara, di ma xas man, jël nattu jàmbur yi dajale ko ba mu doon dumbalu xaalis. Ndey Fatou mii toog jàkkaarloog yaayam naan kaan yaay maa la teralee 1 million, 2 millions, 3 millions, 4 millions. Fatou Laobé jaay géwal nag ak lawbe bu forox, bu xasaw sër, xasaw musóor, jeeg forox tubéy, forox slip, commencé dugg naan sama doom ji dangaa am sama ñaan, dangaa am sama ñaan. Lu doom ji sàcc jox ko, mu naan sama doom ji, sama doom ji, tubaarkàlla maasàllaa, yaa teral sa ndey, teral sa ndey ba dugg ci kaso bi. Trian baaxul, jubadi baaxul, nit ku baax da ngay diñ. Man de sama salaire laa yaakaar, billaahi wallaahi wa taalaay. Ci li ma nekk nag, ku ma ci teral ma jël, waaye du ma santage jigéen, du ma toroxal nit ngir bëgg a am-am, du ma pour man li ma war a am maa ko war a liggéey. Man réseaux sociaux bi man kese maa fi amul réputation bu yàqu ci wax dëgg. Man ci dëgg rek laay sax. Ndey Fatou Laobé jàpp nañ ko jamono ji. Xaaral ma tegal leen kii bi sax ba pare ma weddi waa ji laay def. Point yu bëri par point dama koy dindi, dama koy weddi. Déglu leen rek ma weddi ko point par point. Xaar leen, may leen tuuti. Anamu sax. Maa ngi lox, kontaan bay lox. Lii ndam la, lii ndam la, ndam lu rëy ci sama kaw, mbégte. Waxoon nag ma ko ay Roqay si ay waxam du jaas. Sama yaay ay say wax doy guddee àll waaye du fanaan.
Ay waay yaay booy, ay yaay booy, keroog ba nga nee ma dama dugg ba gis Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam turam ci biir ndox mi, ma ne ko macha Allah, egg nga nag. Comme tarbiya ba gis turu Seyduna Muhammad ci biir géej ñu bind ko ci ndox mi, kooku gara plafonné na. Yéen dofu leen jinne jàpp leen, bindkat yi yéen a ngi nii di ma seetaan. Ah, ku dem ba gis turu Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci biir ndoxu géej ñu bindal la ko, say jaamu Yàlla di jaamu Yàlla di jaamu Yàlla di jaamu Yàlla ba gis Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga gën a bëgg sa biir xol, xayru laawa lii na ci biir géej. Ku mu neex mën nga jël kaamilu alxuraan, mën nga jël kaamilu alxuraan nga weddi li may wax ci sama yaay. Bu ko neexoon dem ci télé yi, bëgg ko, bëggul loolu. Boo feebaroon nii mu ëf la ko nii ba nga wér, barki Seydina Mohamed, boo ko joxee ñaar dërëm du ko laal, billahi wallahi taalaay. Sinon kon fi laay toog di jàllale numéro. Man bàyyi leen ma ngeen def ma ni ma Yàlla def. Sama yaay Yàlla mënoon na ko may ñeenti doom wala juróomi doom wala fukki doom, Yàlla téye doom yooyu yëpp jox ko benn doom. Pourquoi ça? Loo gis am na lu tax. Ca pàccul yi gars yi matagul saade dee du ma waxagum, waaye dinaa leen xamal ni journaliste yi, bindkat yi, dee leen xool li ngeen di bind, dee leen xool li ngeen di wax. Kii jour vendredi, vendredi ba léegi mu ngi ci loxo yoon. Vendredi ba léegi Ndey Faatu Lawbe di doom ci Faatu Lawbe ak ki nga tuddul Ndey Faatu Lawbe, xam nga nu mu tudd? Faatu Njaay mooy turam dëggantaan. Xanaa xam ngeen kan moo xamoon santam? Xam ngeen kan mooy baayam? Baara mooy baayam. Baara mi doon sëyeeg non moo tax doom la juddoo ci yoon. Booy nàmp, nàmpal meew mu sell. Boo nampee meewu sàcc, sàcc ngay doon. Boo nampee meewu caga, caga ngay doon. Boo nampee meewu doxkat, doxkat ngay doon. Boo nampee meewu hypocrite, hypocrisie ngay doon. Bàyyi leen meew yu bon yi ngeen di jox seen doom yi. Sénégal ngay gis ko am doomu sàcc di ko tiitaroo. Doomu sàcc nga koy tiitaroo. Vendredi ba léegi ñu tëj sa doom, nga jël sa compte TikTok doom, jël vidéo boo xamante ni defoon na ko bu yàgg, nga ñëw dugalaat ko ci paasam, def ci ay gaaruwaale. Jot naa ci Fatou Lawbe, dama yàgg ci réseau, mënoon naa teel a wax. Vendredi bañ jàppee sa doom laa ko yëg. Saraxu nga sax yow bay jooy Fatou Lawbe, waaye duma la jox yow looy jéem a répliquer, duma la ko jox. Mais wéet nga di baalu àq sama xarit, sama doomu ndey, xale bi ma bëgg. Waaw, fajal ma sama naqaru yaay, fajal ma sama naqar man. Sida sax jiiñ nga ma ko fi naan damaa jaar Algérie, ah ñu jàpp ma foofu may kat ay tubaab, ay naari algérien. Man damaa mas a teg loxo jigéenu algérien, lu ma koy doyee? Jigéenu Sénégal, jigéen bu ñuul ma gën a neex man. Waaw, man bëgg ma di katt nit mu naan man di ma wax ay hello darling nag yooyu. Non non, ñappal sama ndey, dëggal sama ndey, yow li may kat yooyu laa bëgg di dégg man. Lu may wut ci di kat ay naar, ay algérien, ban intérêt laa ci am man? Nga duulal ma ne fa laa doon dem di kat ay algérien, ñu wàll ma feebaru jàngoro bu bon. Te man chaque année ma dem def dépistage. Barki alxuraanu karim, billahi lazi laa ilaha illa huwa. Man damay Kaliphone. Kaliphone ngay wax ne ko sa jabar tànk bi day soox, mu ñëm jéem a woo jabaram ne ko kaay nga wane sa tànk bi. Wala ngeen ko Kaliphone dangaa sida, mu dem hôpital naan day def ay test. Wala nga ne ko Kaliphone amoo kayit, mu taxaw nag génneel la ay feuille di la wan nii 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 lépp benn par benn. Wala nga ko Kaliphone amoo lii, defoo lii, mu wan la ko. Man déedéet, sokola lu ma ñàkk, ñàkkuma ñaanu waajur, ñàkkuma ñaanu waajur. Nga fenal ma diggu bëccëg, Yàlla attañu. Nga saaga ma ay ndey, toroxal ma Fatou Lawbe, traumatisé nga ma def, nga traumatisé ma di ma daggal di dem ci télévision yi naan xale boobu day Yàlla na ma Yàlla atteeg moom. Yàlla atte na tey.
Wa qul xaq law kaana ala nafsika wa qul xaq law kaana murran. Vendredi la ñu jàpp doomu Fatou Laobé bii. Biñ ko jàppee vendredi, biñ ko jàppee vendredi Kër Massar, gars yi déglu leen, Kër Massar jàpp ko foofu, def ko garde à vue. Ma ni duma génn de wax information bi, damay bàyyi ba mardi biñ ko war a àttee. Bu jaaroon yoon lundi lañ koy àtte, waaye fête bi moo tax ñu jébbal ko ba mardi wu tey bi ci suba. Mën naa leen wax, yow maire Ndeye Fatou, mën naa la wax maire li sa doom sol tey te newuma ca tribunal ba. Yëre bu ñuul la sol, yëre bu ñuul kukk, ma xam ne amul baatin, déedéet, yëre bu ñuul lëndëm kiris moom la sol ca prison ba, sëgg ca wotu procureur def nii loos bi ñu koy jugé, mu def nii, xoolal barki Yàlla, mel ne muus mu naan diwlin nii da loolu. Ndeye Fatou Ndeye Fatou ba yërëm ko nag, mu ne nii yaay ji di jooy di wax nañ ko baal, dinañ fay, am nañ lu ñu fayee te amuñu dara. 14 millions moo tax ñu jàppagun ko nii. Am na ñeneen ñu plainte waat, dinaa leen wan preuve point par point. Am na ñeneen ñu plainte waat, yéen a ngi may dégg. Voilà, nañu jàppee woon ñoom Zal Mbaye, noonu la ñu jàppee kii di Ndeye Fatou Laobé. Jàpp nañ ko, ma nga ca kaso ba. Fit li Sénégalais yi dégg noonu, journaliste yi di ko wax, am na ci yoo xam ne ay fen la, ay fen la. Mën naa leen wax jamono ji fi mu Ndeye Fatou nekk, nekkagul camp pénal de, nekkagu fa. Juma mane mari jam ñaajo laa lay xaar, juma jàllo jéeri jam ñaajo laa lay xaar. Ma nga ca kasob jam ñaajo, foofu lay yendu. Biñ ko attee ba pare, déggoo ma de, dañ ko yóbbu ca kasob jam ñaajo. Tey camp pénal lay fanaan, demagu fa te fa lay fanaan. Barki Seyduna Muhammad, camp pénal lay fanaan. Fatou Laobé, tey jommi nga, tey waaru nga li ma lay wax ci sa doom ji. Bu fekkee Ndeye Fatou Laobé tey solul tout noir, lépp lu ñuul, dama la ko wax, xoolal yow génnal nga jël kaamil alxuraan nga waatal sénégalais yi ne sa doom taxawul tey devant le juge sol lépp lu ñuul. Lu ma ko xam loo te maa ngi fii Barcelone, maa garaaw nag. Lu ñuul la sol, photo yi gars yi di taf yëpp solo loolu. Lu ñuul la sol nag di jéem a Ibaadu Rahman nag, bu ñu defee njaaxum bañ jàpp leen. Yërëmtalu yaay ji jooy sëgg ci tànku maanaam mbokku xale bu jigéen bi ko plainte, mu ngi tudd Mimi ci TikTok bi. Mimi amul sax ay abonné. Kooku Yàlla daka teral, muy liggéeykat, am jom, fonk boppam, xale bu yaru sax. Yow boo déggee voix bi rek, non, voix bu garaaw la yor Mimi. Lu mu wax def ko, gor la, gor la de. Natt na ci natt oto yi ba natt jotee, waaye tegguwul oto, amul sax volant boobu, volant sax gañewu ko. Xale bu tuuti Ndeye Fatou Laobé, juddoogoo, juddoogoo sax, fettegoo ci nen, nga bëgg a triande ñii, nga jël 14 millions, ab sa tamit 2 millions et 500 la la toppee, ak kooku nga triande 1 million et quelque ba mu am dépression. Kooku ay mbokkam ñu ngi lay plainte aussi. Billahi wallahi taalaay, ñëpp a ngi dugal plainte fu mu toll nii. Ñi Fatou Laobé ameloon daawaati géej, daawaati géej yëpp, ñëpp a ngi daw di dem di yóbbu. Ñoom seen kër googu noonu ñu tabax noonu, immeuble ko ba mu rafet noonu. Billahi wallahi taalaay, arnaque sénégalais yi lañ ko amee. Man maa leen ko wax, amuñu dara, dara amuñu ko. Ndeye Fatou Laobé vendredi la ko yoon teg loxo. Ma war a génn wax ci, ma ne du ma wax parce que bëgguma wax loolu. Après ñu vendredi tey ñu war ko àtte, yaayam daanu fa crise, daanu fa ay jaljali, gars yi yërëm ko bañ ko génnee ko. Yooyu laa ci doon xalaat. Ma ne du ma bëgg a wax, Damay bàyyi ba ñu yóbbu ko, maanaam mu jóge ci garde à vue, ñu jàpp ko. Fu mu toll nii, policier ba ko jàppoon doon ko enquête dootul wax ak moom. Procureur bu mag ba lay waxal. Tey camp pénal lay fanaan ba policier yi, procureur am jotam. Procureur mën na toog fii ba 3 mois mu woo ko, wala mu toog fii ba un an et demi, parce que délit yi xale bi def moo bëri. Délit yi ci boppam moo bëri. Yaay ji yàgg ko protéger, waaye ki ñu laal, laal nañu laalaake, ndax laal Mimi mooy laal nga laalaake. Mimi da ko jaral mu jug ci yóbbu ko bi fi mbaxana doonee benn. Waaw, jaral ko nag mu def ci nag ba sori ci mën a jàpp doomu Fatou Laobé bii ko triandé ci 14 millions am. Te lim ko triandé yëpp, maanaam liñ ko téewee laa leen wax de, waaye globalement ëpp na 20 millions. Waaye comme nattu oto bi, ci nattu oto bi xoolal la ko triandé 14 millions. 14 millions ci oto boo xamante ne high level la, 4x4, xaw ma Mitsubishi la, xaw ma Jeep Cherokee, genre affaire yooyu bu gën a ngand bi. Boobu lañ ko la waxoon ni ku teggi moom ngay am. Ñi natt ñëpp kenn teggiwul. Kon gis ngeen ni doomu Fatou Laobé bi du gaaw a génn ci biir kaso bi. Waa ki may insister di ginaar kuy bojju la faral. Waaye dama ni Ali Baba ku ma naaru ku sa ndigg damm sa doxin ñaaw, borom jaalu suuf neex jàngal yuur, booy saw di jaaxaan sa bopp dong ngay tooyal. Ndey Fatou Laobé, say jëf yu ñaaw nga koy def, sa yaay di la protéger ndax mooy Fatou Laobé di corrompi, di escroquerie, di nit ku bon. Sa yaay ci kaso bi la jëm moom it, parce que moom moo jógoon def vidéo, parce que triandé na ba kenn ñemeetul bokk ci nattu Fatou Laobé, mu sampa doom ji nekk ci ginnaaw doom ji. Li muy def nii, li muy def nii ci yaay ji la ko gisee. Yaayam a ko nàmpal sàcca, doomu sàcc sàcc lay doon, lu juddoo ci tàgg bu naawul jaaxale mbokkam. Fatou Laobé mooy sa yaay, def fi dara lu baax. Jeeg bu bon bi di lëmbal góor ñi di daanu moo la jur. Jeeg bi lëmbal góor ñi di daanu di mball ku ne tee sa koy naan nii. Paa yeeg, paa yeeg, garçon yeeg, grand yeeg, petit frère yi, ku nekk di daanu, ñi nekk Italie di daanu ci sa lëmbalu yaay. Waaw, kon sa yaay mënta jur doom ju baax. Mënoon nga dem wuti liggéey salon, moo gën wër di triande. Mënoon nga dem defi leneen, waaye nga ni sama yaay carrière na ba tardé, xaaral ma jóg teral sama yaay. Te yow amoo liggéey. Looy liggéey? Jaay xeesal. Noo ci mën a tabaxee kër guy jar ay 120 millions? Jaay xeesal. Yow fan nga war a toll yow ba war a dawal oto boo xamante ne biir Sénégal ay 50 millions nga koy jëndee? Ndey Fatou Laobé, yow sa yaay jaay fi kese bu mag, doo doomu ministre, doo doomu président. Sa yaay ak ñoom Adja Xarme ma jaaga ñoo woyandoo. Booba aar bi amul xaalis comme nii. Yow ngay wër di sàcc xaalisu Sénégalais yi di wéeru ci sama yaay moo fi woyoon waate moo gën a yomb waate, dimbali ma mbëggeel dafa metti waate, séeri sa xol bi laa la laaj yow waate, laajuma la laajuma montar, parce que sa yaay cagala. Jeeg ju baax ji dañuy laal lal laaj montar, laaj sax ay kii bijoutier, dañuy laaj sax ay jamaa. Sa yaay katt lëfal ndeyam jël data bi rek di ko teg ci tali bi. Ku ñëw katt dem, ku ñëw katt dem, góoroo góor, ku ñëw katt dem. Salaamun xawlan salaamun xawlan. Ngeen xam ni doomu waalo waalo piir ngeen ko séqal. Sàpp gànna jóobay sama maam, Maringoone Linguère jóobay sama maam, borom ndomba sanjiri Biraan Jóob sama maama seexal jënn yeeg dëmm yeeg rabi àll yi fële ca waalo booj ma jom mbaata jóob mu rafet maay sama maam. Moo tax xoolal ni ma rafetee, xale yépp man la ñuy topp de. Barke Seydina Muhammad, billahi lazi ku ma jox gura nga jël. Borom dambal bu rëy baa ngi nii de. Moo tax ku yor sa dambal bu rëy du ma la ñaane. Alex Thiam rëy dambal soxorewu ma ko ni ko yàlla bindee, maa ko ëppalee. Barke Seydina Muhammad, bu ma yoroon bu ndaw du ma ko tagg. Booloo ma dara wax nag, waaye ñam ko seet maa raw. Delia, xam ngeen Delia? Delia duma moroomam, duma moroomu Delia. Ndey Fatou Laobé bi mii noboon na ma fi doomu saram ndeyam ji, waaye nobu ma ko woon parce que ndey Fatou bi may nopp Booba bëñam yi melul nii mu mel nii tey. Bëñ yu katta ndeyam. Gars yi, dem leen ngeen xool photo démb Ndey Faatu yi. Man dinaa nobeek teg ku fange. Noo may fóone? Da ngay ñëw naan yow kattal sa ndey. Moo tax suñu xuloo ba njëkk ba, yaay jee dafa génn di ma duulal naan man Soko waaw da doon woo Ndey Faatu Lawbe di ko wan ay kooyam. Ndey Faatu Lawbe kay bu ñàkkee fayda ba ma koy woo di ko wan samay kooy, mu may wan ay datam. Man góor laa, lu ci sama yoon, daanu dem sama yoon. Ku ma jox datama kat dem, du ma góor jigéen. Déedéet. May xëy jant ba soo datak ween rek laay wër. Kon xam nga ni man moom saa yi man moom damaa man dàgg sant rek. Waaye nag am na yoo xamante ni moom dof lañ may jiiñ moom dof. Waaye dofuma nag bay jaawale xottu taat ak ween, du ma ko jaawale. Ndey Faatu, ma résumé leen ko ci benn 5 minutes ba ñu génn débat bi, après ma doog a ñëw nag di ko mbalak di ko tooñ. Gars yi déglu leen, déglooti leen. Ndey Faatu Lawbe dafa tooñ ku ñuy wax Mimi. Mimi nag immigré la bu nekk ci diaspora bi di liggéey, di am jom, di dajale xaalisam. Bëggoon bu ñëwee Sénégal ñu teggal ko oto Pajero yu nganda yooyu noonu, jëbi xaw ma, jëbi xaw ma lan, marque bu ngand sax, bu diis sax. Waaw, muy joxe 1 million par weer. Ay détails la, 400, 500, ba mu mat 1 million un mois, 1 million un mois. Ñu dem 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 ba mu mat 14 millions. Doomu Ndey Faatu bi, comme ni mu yàgg def, yàgg leen arnaqué. Te bu la arnaqué, yéen ñi bokk ci natam xam ngeen li may wax. Da lay saaga ndey, harcelé la ba pare menacé la ci wàllu liggéey. Gàllaaj gi moo toj. Da daan liggéey nit ñi, yaayam di liggéey nit ñi, barki Seydina Muhammad, di tëj gémmiñu nit ñi. Tata Nafi Kan bi mu moo njëkk a engagé cas bi, la moo tax mu bàyyi ko? Da ko engagé, daanu feebar. Feebar bay bëgg a dee, ñemeetul sax wax ci cas bi. Tata Nafi coppret moo yoroon cas bi. Mu ñëw jox ko doomu Ajaratu Roqe Si, mu ni dégg toog. Man mi nga xamante ne bu ma toogee ba mu yàgg di wax ba mu yàgg, damay wax samay baat wërale. Maa jël cas bi àggale ko. Ci dëgg rek, ci dëgg rek. Ñu déglu journaliste bi, ma doog a ñëw ak yéen. May leen ma rek ñu déglu journaliste bi. Buñ ko dégloo ba pare, ma wax leen li ciy dëgg ak li ciy fen. Indil leen sam vraie version wu dëgg bi, rien que la vérité. Déglu leen.
Si na ci procédure yi ak ni nga xamante ni bu fekkee ni amul benn chance convoqué bureau bu Assemblée nationale. Nañ ko la nga xam ni moom la doon def mooy dafa lantine bu nga xamante ni pour oto Assemblée nationale.
Déglu leen.
Mbir bu doy waar.
Li mu wax ci oto bi dëgg la. Journaliste bi li mu njëkk wax nii dama koy kii quoi, ngeen mën ko dégg bu baax. Li mu wax ci oto bi dëgg la, waaye jamono ji Ndey Faatu nekkul camp pénal, nekkul Rëbës, nekkul camp pénal, nekkul Rëbës, ma nga jam ñaajo. Jam ñaajo moo tax ma xëy di ko ñaawal naan kaan Faatu Lawbe jam ñaajo laa lay xaar jumboor man ne moori sàcc bi. Jam ñaajo laa lay xaar, doomu woykat bu mag bi, yaa fi def lu fi kenn deful. Doomu Faatu Géwël def ko de. Billaay maam Xuja Cuuna baax séeri As Njaay ca néegi Madrid, cunte ba Yaasin saa góor, baaba Yaasin saa góor, alfa bi ci balakoos ba nga jëlee tubaarkàlla maasa Allah, ba nga jëlee maam Xuja ba léegi fóotloo woo ko, triyande loo woo ko, yebaloo ko muy escroquerie. Te yaa takk taawu Faatu Lawbe bu Faatu Géwël bi mu baax, séeri As Njaay nekk Madrid, kenn xamu ko. Maa ko xam ndax yaayam sama wóllëre la, danaan dem ba Màkkatal Mukarrama, Faatu Géwël dama woo appel vidéo. Ah, li may wax leer na, leer na, leer na. Anta Fall, jigéenu Pape Diouf. Anta Fall mu baax mi jëm jàllo mi si jajjag ma Samba Ndeene Fall alkaare Badar Jaañ ak ko du jéeg mu Fall Ndumbe may sa Fall Ndumbe. Anta Fall, Fall Ndumbe Yaasin Ali Baba wari penda gañ ci rek ma daaw. Leer na Anta Fall li may wax. Maa ko xam. As Njaay lay sëyal fële ca Madrid. Fële ca Madrid la ne di am jom. Masul sàcc kenn. Kenn masu ko laay fal. Ku masa laay fal doomu Faatu Géwël. Te Faatu Géwël moo nekkoon concurrence su, dañoo fekkee variété, télé variété dañ ko fekkee, moo nekkoon concurrence su yaayu xale bii Ndey Faatu Lawbe mii. Yaayam Faatu Géwël rek la bañ. Bu sañoon tey ñu suul Faatu Géwël.
Da daan concurrence ak moom, di ko sànne ay baat, di xuloo. Mais bi carrière am yépp lu bon la ci def, moo tax Yàlla fayee ko lii. Doomu Fatou Géwél de nekkul ci kaso bi ndax triandewul kenn, kenn laay valu ko fa. Lu deful waxul lu ay di jàmbat. Dama ne ku sa ndigg damm sa doxin ñaaw, tontu ngi naat saay su wëree réew dum ko yaa tax sa doom ji yaroo ko. Réew na, trianda, jubadi na. Policier sénégalais yi, policier sénégalais yi, maa leen koy wax, bu ngeen koy woo mu war a jàkkaarloog procureur, xaw ma fi ak un an la, xaw ma fi ak 2 ans la, xaw ma fi ak 3 ans la, xaw ma kañ la, waaye xool leen ko ci biiri bët. Yéen dañ leen war a jàngal observation ak regard ak analyse. Nit buy wax di fen, boo ko xoolee, xoolal, boo ko xoolee gémmiñ gi sax day xaw a def nii, mais luy vivre ba pare bët yi. Dama leen di jàngal seen liggéey tuuti. Dama yàgg xam nit, dama yàgg wax ak kuy wax dëgg ak kuy fen. Li leen Mimi wax ba ngeen jàpp ko, loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Yéen policiers yi, cybercriminalité, yéen a ngi may seetaan, yéen a ngi teg noonu seen barada kaas ci biir prison bi, ci biir cybercriminel bi. Loolu sax waru leen. Kuy liggéey bëri bu liggéey, kenn waru fa teg ay café Touba, ay mburoog ton. Léeg-léeg ngeen koy ndékkee ci suba geeg yooyu. Yooyu da ngeen ko war a bàyyi, bokkul ci liggéey bi. Yéen a ngi dégg, ngeen vérifier bu baax. Yéen a ngi may seetaan, yéen a ngi seetaan keneen ak keneen, di seetaan samay moroom. Dama ni lii dëgg mooy doomu Ndey Fatou Laobé ku réew la, jigéen la joo xamante ni ndeyam yaru ko, dafa réew, moo gën a réew yaay ji. Li mu ñeme engagé di ko triandé sénégalais yi jamono jii may wax ak yéen. Yéen waa cybercriminalité, yéen waa DIC, xam ngeen ni Fatou Laobé doomam ji li mu fay am ci ay porte plainte, kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Barki salaatul fatiha, vérifier leen ko, vérifier leen ko. Kii jarul ngeen koy àttewaat. Àtte bi ngeen ko àtte, bàyyi leen ko ci kaso bi ba mu dee fa. Bu fayee 14 millions Mimi yi, bu ci paree war na fay Absa, bu ci paree war na fay Koddu, bu ci paree war na fay Aïda, bu ci paree war na fay, war na fay, war na fay, war na fay. Boo calculer taux bi, ëpp na 200 millions li mu lu mu luubal.